Ñu ëlbatiku daal di football fee.
Kenn du ko fóotal.
Ñoom tànn seen yére ba mu baax, dem fóotal seen bopp, daal di paaseel. Moom daal wàcc nañ ko, li muy dund moo koy dund ci biirum néegam. Moo tax ne jabari jàmbur kenn du ko gërëm. Ngërëm li ci mbedd mi bokkul ak ngërëm li nga xam ne moom moo war a am ci biir néeg bi. Yaa ngi gërëm jabari jàmbur, fekk la jëkkëram di daj, billaahi wallahi dafa noppi, waaye su ko waxoon sax musiba dafay am, mën naa tukkal jamono. Waaye su génnee lim lay won ci mbedd mi du bokk. Moo gën a mokk pocc ci mbedd mi, moo gën a neex làmmiñ ci mbedd mi. Màggat mu ne ci koñ bi mën nay togg di la tibal, di la yàkkal, di la ko yóbbul, waaye jëkkëram amul jàmm ci biir néeg bi.
Jëkkëram.
Jëkkëram amul jàmm ci biir néeg bi. Ma yaakaar ne néeg bi ci la wala du foofu. Maanaam nga baax ci mbedd mi ak ci aneer yeeg yooyu, ma yaakaar ne baax sa goro ak sa borom kër ko gën. Nga baax ci mbedd mi, baax ci xarit yi, baax ci dëkkandoo yi, baax ci ñëpp. Man de su ma sañoon nga baax ci sa jëkkër, baax ci sa goro, moom moo ma ko gënal. Ndax nee nanu képp ku la naan kaay ma digal la te bu ko sab goro yëg, nee nanu kooku ba ko. Képp ku la naan kaay lii ma lay wax nag bu ko wax sa jëkkër, nee nanu kooku su fekkonte ne sab xarit la, def ko ab noonu ci bis ba, def ko ab noonu. Kaay ma digal la waaye bu ko sa jëkkër yëg. Ñëwal ma teg la ci yoon wax la nu ñuy séyee waaye bu ko sab goro yëg. Jigéen jooju boolewuma ko ci. Jigéen ji may jooyal mooy jigéen ji ma la wax ne doonoo jekki-jekki won ko ginnaaw, defut waxut, ñu dem mu daje ak góor goo xam ne jikkoy gileem la yor, day sëgg ci garab gi am xelam nekk ca garab gële. Mën naa jóg léegi ñàkk léegi ay millions ci jigéen, tey soo gisee jabaram bëgg koo yërëm. Jigéen jooju laay jooyal. Waaye jigéen ñi ma la limal léegi ñëpp, ñooñu waxuma ak ñoom, waxuma ak ñoom. Taaru ginaar nanu yor. Soo leen gisee ci biti rafet na lool, rawatina su naaj wi tàngee ba tàng rafet na lool. Waaye woo soo leen toppee ba fa ñuy tëdd rek nga jëppi leen, xam ne ñi amaluñu seen borom kër njariñ. Amul genn góor gu nu amal njariñ, genn góor ñoo bëñ buy mettee yem, wekki rek sànni foofu nan ne.
Jërëjëf papa, kontaan nañu ci bu baax a baax a baax. Donc thème baa ngi noonu, sénégalais ñu jàpp ko, numéro téléphone yi aussi ñu ngi noonu au bas de l'écran. Dañuy jël kàddu gi rek daal di koy jox Oustaz Modou Fall, moom itamit mu introduire laataa ñuy ñëw ci Prosper, maman Oumou ak Ben Benoît.
Jërëjëf Sophia, jërëjëf Père. Yaakaar naa indeeti ngeen thème bu am solo boo xam ne bu ñu ko traité am naa yaakaar ci ni ñuy suivre ñëpp danañ ci jëlee njariñ. Muy lu bari ci Sénégal, Sophia. Nekk ak sa jëkkër, ñu ne diw diw lay sëyal, mais buum bi doo nga fa nekk. Mooy ni diw diwee soxnaam doo nga fa nekk. Mais amul benn devoir bu war ku góor ki ci jabaram boo xam ne ku góor kaa ngi koy def. Am na ñoo xam ne dañoo abandonné seen aawo. Ba nu amee deuxième femme la nu fàtte ku njëkk ka. Boycotté ko, tegee ko à côté, du ñu wax ay waxam. Am na ñoo xam ne bu nu ayee ci seen néeg aawo yi dañuy jënd jàngoro. Mooy bu nu fa demee wane beneen kanam. Damaa feebar, nangam ak nangam. Fekk da nga koo jubluwul moo tax. Am na ñoo xam ni itam dañ leen di dëddaleeg seen jëkkër. Bul yaakaar ni abandonné yi nga gis yépp ku góor kee amee jikko, déedéet. Am na abandonné yoo xam ni def def la. Du tayeef de. Am na abandonné yoo xam ni nit a sol ay dàllam dem dëkk ak dëkk fay xaalisam. Ne dama bëgg nga dëddale sama jëkkër ak diw. Bu mu ko xoolati. Na gën a show ci man.
Oustaz boobu fàtte Yàlla.
Fàtte Yàlla. Jamono bi ngay def lu bon da ngay fàtte Yàlla ba
Am na de,
Maa la
nuwa.
am na de.
wax li
Pros kii benn am na de.
Jamono bi ngay def lu bon da ngay fàtte Yàlla ci sa xel.
bëgg-bëgg rek moo lay ñor.
Xalima am na de.
Parce que fàtte nga ni borom bët bu rëy bi mi ngi la tiim. Parce que moom laa taxuzuhu sinatun wala nawmun. Moom du gëmmentu, du nelaw, du absenté.
Am na de.
Yàlla nee na ni ngay toogee ba mu yàgg yow garde corps bi nga ni wàcc naa na ma keneen remplacer. Parce que man damaa sonn, nee na fekkuma ci man Yàlla. Man Yàlla du ma gëmmentu, du ma nelaw, du ma sonn, du ma buuse. Waxtu wu nekk li jaam bi nekk di ko def, Yàlla nee na maa ngi jàkkaarloog loolu. Am na koo xam ne nag daa nekk ak boroom këram ñu abandonné ko, boycotté ko, yor sa ñaari soxna féete kenn ki bàyyi ki ci des, maandu woo. Te Yàlla ñu digal pour ñu maandu.
Mandu.
Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaani wa itaa dil qurba. Yàlla nee na maa leen digal ngeen maandu tey rafetal ci seen mbokkum jullit. Maandu kon devoir la, mais yor say ñaari soxna te yamale woo leen.
Jeng ci aawo bi bàyyi ñaareel bi, wala jeng ci ñaareel bi bàyyi aawo bi. Te alquran waxoon ñu ni takk ñeenti jabar du farata. Ku mën a yemale takkal, ku ko mënul bu ko def. Fankixu maa taaba lakum min annisaai masna wasulaasa wa rubaa. Yàlla ne na takkal benn, takkal ñaar, takkal ñett, takkal ñeent. Waaye bu fekkee mënoo maandu ci say soxna, mënoo leen a yamale, parparloo bi mënoo koo gérer, mënoo bañ a féete kenn di abandonné ñi ci des, mënoo ni bu la aawo bi joxee ordonnance moom ngay jëndal bàyyi ñaareel bi, boo tukkee ba ñëw boo indee sëri ci am na sa doom yooyu jox am ñooy bàyyi, yamale woo ba say doom màgg ci loolu xam ne sam papa mii daa jeng ci diw. Yàlla nee na soo ko mënul yamal ci benn. Benn bëñ buy metti moo gën a noppale ñaari bëñ yuy metti. Kon képp koo xam ne dangaa abandonné say soxna wala dangaa abandonné sa benn soxna, bàyyi nga li la Yàlla sant.
Waaw, mais oustaz, yemale mënta nekk. Yemale mënta nekk, yow mi sax mënoo ko. Soo yoroon ñeenti soxna, ñoom ñëpp ñu bokk nekk, ma yaakaar ne sunu borom moom moo ne man kaana lillaahi kaana laahu lahu.
Loolu bokkul, Yàlla dafa wax ni
Doo ànd ak ka nga xam ne foo jëmee sab xarkanam mu jëmee fa ab xarkanamam. Moo oustaz, nan ngay def ki nga xam ne soo oppee mu opp? Nooy def ki nga xam ne soo tëddee mu jàll sa ginnaaw? Nan ngay def ki nga xam ne foo jëmee sab xarkanam mu jëmee fa ab xarkanamam? Koo noonool te nga xam ne warta waroo ànd ak moom, buggoo mu ànd ak moom, def na ko ab noonu daal di ànd ak yow. Kooku noo koy def ak ki nga xam ne saa yoo jógee fekk ko sa biir yi noonu, saa yoo ne benn mu ne 25, saa yoo ko joxee 100 mu ëlbatiku ne la duma ko laal, nga ne ko demal wuti dolli ca, su wutee dolli ca rëdd ko ci miir bi, soo demee ba yor mu ne la bii bis sàngam, bii bis sàngam, bii bis sàngam, danga ma koy fay. Ak ki nga xam ne day dem di wuti ay càmmiñam di ko may, muy ëlbatiku dugal ci njël li, di nga leen yemale. Ah oustaz nag dox naa nag de, doo leen yemale.
Jërëjëf, jërëjëf père.
Yemale.
Maanaam Sofia, boo gisee sharia wax yamale, mooy li ngay séddale na nga ko yamale.
Ah waaw, wax séddale ba
Ay gi père, boo teeyul mënoo xam fi ma jëm.
waaw, yemale ba kay.
Li ngay séddale da nga koy yamale, ay gi da nga koy yamale. Loo leen di jox ñoom seeni soxna, boo ko mënta def ñeent, comme ñeenti soxna nga yor, bul jënd pour kenn.
Ku jënd benn.
Bul gënale itam seeni doom, parce que ñoom ñëpp ñoo yem ci yow. Mais xol bi ma am na ko mu gën a bëgg. Kenn mënta amandoo ñeenti jabar, cofeel gi yem ci ñëpp. Mais ku ne xam na ni Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, déedéet, yonent bi ay soxnaam xam nga ku mu ci gënoon a bëgg?
Donc yamale gi du ci mbëggeel gi.
Seyduna Aïcha. Daf koo soppoon, Yàllaa ko bindee cofeel boobu ci seen diggante. Loolu mënul ñàkk. Mais fi may waxee mooy lépp loo xam ne da nga koy defal say soxna, moo xam matériel boo leen di jëndal la, moo xam cadeau booy jëndal seeni doom la, boo bañee sa kër tas, l'islam nee na yamale leen ci lépp loo leen di jox. Kon nag yow góor gi nga xam ne Sofia da ngaa xëy xëy abandonné sa jabar te defu la dara, xëy xëy dépense bu jot doo ko ko jox, boo waree reer si doo reer si, bu tabaski jotee ngay parparloo, boo ayee ci ñaareel bi di ko tagg, di ko wax lu ne, boo demee fee fas sa kanam, maanaam di def yu sew.
Kon oustaz, su ma la déggee, bëggeel nga bëgg a ñeent. Ni ngay bëggee kenn ki, à part yi nga wax ñu yemale ko, munoo ko bëggee ñaareel bi, munoo ko bëggee ñetteel bi, munoo ko bëggee ñeenteel si soxor.
Déedéet, ci say soxna il faut nga am ci koo xam ne mooy sa préféré.
Moom gën a jubu.
Loolu du nit ki, mais Yàllaa koy def.
Même si njaboot sax.
Xam nga yenn saa yi nga am juróomi doom, mais daf ci am doom joo xam ne moom ñaare ki nga tuddee sa papa wala ki nga tuddee sa yaay, cofeel bi gisoo cofeel bi maam di am ci sët.
Même si njaboot.
Yaay, waaw, yaay ji ko jur amu ko ci doomam.
Cofeel la quoi.
Am na mère yoo xam ni boo laalee seen sët dañ lay jox seen bakkan, bàyyil sama sët bi.
Déedéet, dëgg la.
Am na ñoo xam ne bu ñu leen tibbalee añ wala reer fokk ñu may seen sët ndax cofeel bi nu am ci moom. Cofeel Yàllaa koy def, mais du tolloo.
Dëgg la.
Mais fi may waxee mooy koo xam ne dangaa am ñaari soxna, Benoît, jël kenn ki féeteeg moom, ñu naan moom de aaw ñaareel bee ko xamal léppam, moom la féeteel, faalewu ko.
Nga fësalal sa kii quoi.
Kële lu mu wax nga def ko histoire. Kële nag dem na ba am ay doom yu mag, mënatu la tas parce que tas rafetatul ci seen ci digganteem ak ki muy sëyal. Mu toog fa nag di muñ te Yàlla tax. Waaye damay faral di wax ni li Olof Njaay di wax naan ku yàgg ci teen baag fekk la fa.
Wallaay dëgg la.
Am na loo xam ne boo ko sëyee, muñ, jiital Yàlla, yar sa njaboot, Orienté leen, teg leen ci cadre siraatal mustaqima, balaa ëllëga Yàlla dina la teral. Ndax amul kenn li Seexul Xadim wax: laa tashtari dunya bi uxra yaa fata man baa nuuran bi duja fa sa yëndëmu. Seexul Xadim nee na ku jël sa leer jëndee ko lëndëm da nga ko réccu. Mooy lu waay lebal Yàlla ci lu baax da nga fa yeeku. Nit ku nekk rek na nga sëyee, seetlul. Yenn saa yi nga dajeeg nit ni ko kuy sa papa, mu ne la diw, kuy sa yaay, mu ne diw, nga ne acam yow mënoo bañ a am lii. Li ma fekke sa yaay dund ko ci sa kër baay, ala kulli xaalin da nga tekki. Loolu dafay am. Kon message bi may lancé góor ñi abandonné seeni soxna, nañ leen téye. Jigéen ku nekk ak moom da nga koy yërëm, xelam matul, daa bàyyi kër ndeyam ak baayam, ñu dénk la ko yow góor pour nga doon ndeyam doon baayam. Waaw, ki nga war a doon ndeyam doon baayam, boo dëkkee ci di ko xor ñoññal ak di ko jooyloo. Sénégal ngay gis kuy takk jabar mu doon 80 kilos par exemple wala 60 kilos. Ngeen dem mariage 4 ans, bu xoolee ndaw si 2 kilos lay mat. Bu jéggee ndox kenn dootu ko naan.
Dëgg la.
Nga bàyyi ko muy souffrir, teg ko naqar, muy jooy guddeeg bëccëg, di wër ay këri càmmiñam di ñaan lu mu dundee. Or que jëkkëram milliardaire la wala millionnaire la, fu mu jaar ñu ne diw ak a baax. Li père doon wax, baax ci biti, te boo ñëwee ci kër gi kenn du la jariñoo. Kon nag li may wax mooy képp koo xam ne dangaa nekk ak sa soxna wala nga nekk ak say soxna, na nga leen yemale, ñoo yem ci yow. Bis boo fi faatu woon, aawa du ëppale ñaareel, ñaareel du ëppale ñetteel, ki ñu fase sax te iddaam jeexagul ci lay bokk. Xam nga loo war a xam, ñépp a yemandoo ci yow. Seydina Muhammad dafa feebar ci mujjug dundam, mu nekk ci sukuraat di waaj pour dem. Booba feebar na ba cër yi mënatul a tàlli, mënul dox pour dem jàkka ja. Mais ci maandu teem daf daan wax ni néeg bu ma ayee nañ ma diri ma dem fa. Même bu fekkee sama feebar mayuma ma dox, nañ ma yóbbu ci néeg ba ma fanaan fa pour jox ko àq bi mu moom ci man. Soxna yi waxtaan ñoom ñëpp ci seen biir, daat ni moom lislaam lay doxal ak maandute.